Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. Tey nag ñu andi leen histoire boo xamante ne bu xoromoo xoromu la, muy kuñ naan Juha, góor goo xamante ne góor gu bari pexe la lool, ay pexem daal foo ko takk weesu na ko. Moom Juha mi nag dafa bari ay pexe lool. Benn bis nag dafa xool dëkk bi dëgër lool, xamul lenn loo xamante ne war na ko mën a def. Mu ne léegi day dugg ci faj, daal di dem wut ay garabam njaxasante ko ba doyal, daal di dem ubbi ab pharmacien, daal di fay teg garab yi, daal di bind ci buntu pharmacien bi daal ne fii de dañ fiy faj bépp jàngoro ba mu mën a doon, te dañ lay faj ba nga wér ci diir bu néew, te képp koo xamante ne faj nañ la te wéroo ñu delloowaat la sa xaalis. Bi nga xamante ne nag benn waay ñëw na ba agsi ci pharmacien bi daat koy liir, daan ne kii day wax rek, day muus muuslu, waaye dina xam ne man gënumaa muus, xam naa moom man maa koy nax lekk xaalisam, waaye moom mënta lekk ci man dërëm. Bi mu duggee ci pharmacien bi daa di laaj, ñu ne ko, daa di laaj daan ne moom day làmmiñam wi daanaka fan yi yépp mënu cee lekk loo xamante ne dana ko neex, ndax safatul dara, xàmmeetul dara loo xamante ne dina mën a saf ci gémmiñ gi. Bi mu waxee loolu Juha daan ne ko waaw, loolu kay man naa koo faj. Mu ne ko man nga ko faj? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñaata la? Mu ne ko 25 000. Mu génne 25 000 yi daal di koy jox, mu daal di téye. Juha daal di wax ki nga xamante ne moom la bokkal di liggéey ci biir, ne ko andil ma garab sàngam ci numéro nangam. Mu daal di dem daal di andi garab gi daal koy teg. Juha nag daal di jël garab gi daal di ubbi rek, nga xam ne dafa mel ne ab siro la, mu daal di ubbi daat koy jox benn kuddu, ne ko naanal, soo ko naanee moom incha allahu di nga wér. Waa ji daal di jël rek daal di guux, bi mu guuxee rek daal di yuuxu yuuxu gu metti, daan ne ko yow xanaa danga maa bëgg a rey, lii nga xamante ne dafa wexxaat, xaw ma kaani nga ci def, xaw ma lum doon nga naan. Bi mu waxee loolu nag Juha daan ne ko ah yow kay kon wér nga, comme xàmmee nga ndax lii moom kaani la wala du kaani kay, kon wér nga, kon nag faj naa la, sa 5000 moom danaa ko lekk tey ji. Waa ji nag loolu doyatu ko, mu dem daan ne waaw dinaa teg meneen pexe moo xamante ne moom laay teg ngir ñëwaat ci moom, ngir xamal ko ne ko moom day sóob rek. Waaye bi mu toogaatee ba mu yàgg beneen bis moom mu ñëwaat ci Juha daan ne ko man daal dama amaat jeneen tawat joo xamante ne moom moo ma jaaxal lool, ma bëggoon nga dimbali ma ci. Te Juha daat koy laaj daan ne ko jooju tawat moom jan la ak jum war a doon? Mu daan ne ko man daal damay fàtte lu bari, daanaka lu ma xas ba romb rek dootuma xamati ban bis la, dootuma xamati kañ la, daanaka daal lu ma xas ba romb dama koy fàtte, sama xel mi moom mënatut a jàpp dara. Juha ne ko waaw loolu kay am naa ci garab 25 000 rek moom la tamit. Mu daan ne ko ah, mu ne ko waaw. Mu daal di teg jàpp ne day ci axan. Juha daal di wax assistant bi ki nga xamante ne moom la liggéeyal, daan ne ko demal nga andil ma garab sàngam ci numéro nangam. Bi ma ko waxee waa ji xam xel ne garab gu njëkk ga gam ko joxoon mu naan ko daal di yuuxu moom la. Mu daal ne ko sëñ bi man de waxuma la garab googu noonu, garab googu yow moom nga ma joxoon keroog bi nga xam ne xaw nga maa rey, xaw ma kaani nga ci def, xaw ma lum mën a doon. Juha ne ko ah waaw kon wér nga, ndax comme fàttaliku nga garab ga ma la joxoon rek comme wér nga. Daal di jël xaalis bi daat koy lekk. Mu doon góor goo xamante ne gu bari pexe la lool te yeewu lool, noonu la def ba lekk 10,000 jàmbur ci sero. Ñu leen di wax ngeen wéy di abonné ci King Taalif tey partage vidéo bi te da ko sem incha allah. Jërë ngeen jëf.